أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi ñëwaat ak yéen comme niñ ko daan defee ci ay taxaw seetlu yu ñuy def ci téere bi tudd Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi, ki ko bind di docteur Mouhammad Ahmad Lo. Muy téere boo xam ne daf ko bind uniquement pour ŋàññi wala jam wala tuumaal tasawuf, doonte moom waxul loolu ci biir téere bi, waaye ku ko liir ba mu jeex loolu ngay gis, noonu la ko lalee ci fi mu dooree ba fi mu jeexe. Loolu lay firndeel lool nag indi nañ ci yu bare bare bare. Lettre jàmbur yi nga xam ne daf ko coupé, am la mu ci soxla mu jël ko. Waxu jàmbur yi nga xam ne daf cee xool na mu ko ne, na mu ko déggee, mu gëmee ko noonu, jàppee ko noonu, c'est-à-dire jàpp ne maanaa bi loolu mu ko gëmee rek, loolu rek moom la maanaa bi yelloo. Beneen bi mooy xamle gim lay xamal tasawuf te lay jox ay taarifaat yoo xam ne benn du ci taarif yi nit ña gën a xam daal ak yee nit ña gën a jublu, yooyu daf koy teggi. Loolu nag doxinu kuy ŋàññi la, doxinu kuy taqal aw yoon la, doxinu kuy daaneel ab tabax bu taxaw la. Loolu moom la képp ku seetlu te jàng téere bi bi insaaf loolu lay gis. Moo tax nag comme wax yi bari na ci, ñu doon def ay tuuti tuuti gendiku te def nañ ci yu xaw a bari, di leen woon benn par benn borom téere bi fi muy jaare mbir yi ak ni mu koy jàngatee, ngir ku nekk mën ci bàyyi xel xam téere bi lan moo ko wund ak lan moo ko tax a jóg. Loolu nag danañ ci profité waale bala ñuy dugg ci li ñu tax a jóg tey, ñu junjaale wax ne faaw ñu leeral sunu méthode ci ni ñuy doxee ci radd ku mënti doon. Amul kenn koo xam ne man dinaa yëkkati sama kàddu di wax ci yow wala sa mbind te fekk bañ la moo ko lal, wala bëgg laa ŋàññi moo ko lal, wala xeeb la moo ko lal, wala danga féete ci beneen boor boo xam ne man nekkuma fa moo ko lal, déedéet. Te loolu damay giñ ci Yàlla, wallahi wal quran azimi, loolu du jubluwaayu sama kàddu gi ma yëkkati ci tey, du yama yëkkati woon ci taqdilu asxaas tamit la ko jiitu, waaye maa ngi ñaan Yàlla tamit bu mu nekk loola, bu mu nekk sama objectif ëllëg. Waaye suñuy yëkkati suñuy kàddu di wax ci téere bi, waxuñu ne boroom ki bind téere bi dafa nekkul boroom xam-xam, waxuñu ne dafa ragalul Yàlla, waxuñu ne dafa nekkul nit koo xam ne manees naa jariñu ci mbindam wala yu mel noonu. Ñun amuñu problème boobu. Li tax ñu yëkkati sunu kàddu en tant que ay taalibe di wax ak koo xam ne maanaam jeexal na am njàngam ba jeexal ko, ba bind lam ca war a bind ba teg ko nële, jublu ci jàng ak jublu ci jàngale ak xamle ak woote ca yoon wa mu yaakaar ne loola mooy sunna. Suñu jógee di wax ñun ndongo yu ndaw yi, dafa fekk ne lu ñuy wax benn dañu ci xam dara. Yoon wi nga xam ne ci la bind téereem dañ cee xam dara. Ñaareel ba, li mu wax fam ñu delloo dañoo dem ca téere yam ñu delloo.
Wala boog ñu dem ca lii ñuy wax daal, lii ñuy wax nii wala lii ñu taxaw jóg tey nii, dañ cee dellu ca fam ñu delloo. Bañ fa demee dañ caa gis lu wuuteeg lam ñu waxoon. Li mu ŋàññe tasawuf itam ñun dañoo dem ba liir la muy wax, gis ne moom jëf bañ ci delloo dañoo gis ne gis nañ ne daf ci dellu na mu ko neexee wala daf ko interpréter na mu ko neexee, waaye mbir ma ca boppam ca fa mu nekk ca téere ba am na leneen luy wone loola, luy wone ne moom lim ci bëgg a déggee loolu mënu ci nekk. Waaye ñu gis ne lu ci bari la mu lay tax lay màbbal lim bëgg a tabax loola da ko fay bàyyi ca téere ba indi li mu soxla. Ñu gis ne lii nag kon téere bi ci boppam ak tooñ la gu ñu tooñ sufiyanke yi, ak tooñ la gu ñu tooñ seen yoon. Man nag xaaruma kenn pour mu tudd benn sëriñ pour wax ko lu bon, déedéet. Xaaruma itam pour ñu neen ñaata sëriñ lañu wax lañu ŋàññi ci biir téere bi pour ma xool ba xam man sama sëriñ daf caa bokk, damaa war a yuuxoom, damaa war a tàccu wala damaa war a noppi wala nangam, déedéet. Man mabda laay xeex, te mabda bi may xeex mooy mabda ut tasawuf. Te li tax ma koy xeex mooy mag ñépp ci lañ nekkoon. Kon képp ku ŋàññi loolu dama jàpp ne danga ŋàññi mag ñépp. Soxlaw ma pour nga tuddal ma benn mag pour wax ci moom lu bon, waaye jëmmi ŋàññi tasawuf wax ne ku ci jaar jaaroo ci yoon, teguwuñ ci yoon, xamuñu fu ñu jëm, loolu ku ko wax jàpp naa ne danga ma ŋàññi yoon wi nga xam ne moom la sama mag yépp jaar, sama kilifa yépp, sama sëriñ yépp ca lañ jaar, loolu lañ ci jàppoon ne mooy yoon. Kon boo ŋàññee loolu mooy ŋàññi nga kilifa yooyu. Te yoon woowu ñi jiitu ci taalif mosuñu ko ŋàññi. Ŋàññi nañ nag ay nit yu nekk ci biir yoon ba, mais mosuñu ŋàññi yoon bi ci boppam. Du Ibnu Taymiya moo ko def, du keneen ci ñi ñëw ci gannaawam, ba ci ki nga xam ne moo bind at-Tijaaniya, dirasatun li ahammi aqaidi tijaan ala daw il kitaab wa sunna. Ki bind loolu kooku ci boppam ŋàññul yoon bi, waaye ŋàññi na ay nit nag. Yoon wu nekk tamit noonu lañ koy jàngatee. Nit ki ci boppam, nit ka ca jaar mën na jàdd yoon, waaye yoon wi ci boppam mën naa nekk yoon wu jub. Kon man li tax may jóg di yëkkati sama kàddu mooy tasawuf lañu tooñ, te ku tooñ tasawuf nag tooñ nga màggu Sénégal yépp. Foofu la sama xeex jëm. Man awma problème tamit ak benn nit, moo xam borom téere bi la wala ak njabootam wala ay doomam wala ay xaritam wala ay ña ko gëm ña ko bëgg, ñoo ñëpp awma ak problème kenn. Man xam-xam laa amal problème, te ci xam-xam laay wax. Comme nag li tax ñu jóg li wala li tax waxtaan wi jóg taqdisul ashxaas la, kon nañ ca sóobu. Taqdisul ashxaas nag dafa am boroom nu mu ko tërale, technicité bu jaar yoon la ko jaare, maanaam lim bëgg a wax ak lim bëgg a dajji, loolu xool na yoon wi mu ko bëgg a jaare, réglé na ko ba mu jub kocc, mu jaarale ko ca. Nga xam ne bu fekkul yow nga pare dëgg dëgg dëgg, dana la jax-jaxal, ndax dana la delloo ca téere yoo xam ne mënoo caa dellu, te su boobaa doo mën a weddeegun dara, c'est parce que yow jàkkaarloo woo ak mbind ma. Waaye lu la Yàlla defal tawféex nag ba nga ne ca jàkk, da nga xam kuy waaji ak luy téere bi itam. Benn mbir nag lañuy développé tey, mooy dafa ibbi téere bi rek dugg directement ci li nga xam ne mooy mafhumu zuhd. Zuhdu ci boppam, dëddu àdduna, nan la ko salafu saalix gisee, nan la ko sufiyanke yi gisee. Foofu lu tax mu dugg directement rek mu jàngat zuhd te jàngatul tasawuf lugatan wastilaahan, yooyu yëpp laalu ko. Avant muy laal lenn ca yooya, dafa ñëw directement Daat lay dóoral ay page ci jàngat lan mooy zuhd ci salafu saalix, lan mooy zuhd ci sufiyanke yi. Loolu nag am na lu baree baree bari loo xam ne mën nañ ko cee jàngate. Bokk na ci lañ koy jàngatee, la ma ciy jàngatee mooy tëb na bëgg laa won jàddug yoon gi nit ñi jàdd yoon laata mu lay xamal sax jëmmi tasawuf baat bi ci boppam lu muy tekki. Ñi ma nar a waxal ñépp kenn baaxu ci, jaaruñu ci yoon, dafa am lu ñu fent tuddee ko tasawuf te loolu bokkul ci lislaam. Lii la bëgg a wone ci ndorteel li, moo tax mu ne tëb daat lay jàngatal lan mooy zuhd. Ni ma xamee ne nag képp kuy taalibeem téere boobu nga xamee li ngay xam lépp ci téere bi nga ko xamee, mooy maa ngi fàttaliku fu ma doon munaqasha bi njëkk a def ci alquran ak sunna, te mu ko doon def ak ku ñuy wax Atumaan Sàmb. Bu ñu fàttalikoo moom dafa tëb rek daane mafhumu zuhd la ñuy jàngat. Ma ne ko déet, waxuñu woon loolu, tasawuf la ñuy wax. Mu ne ma noo faaw ñu jàngat mafhumu zuhd ndax ci la ñuy xamee tasawuf. Bi ma xalaataatee nag de sama xel delluwaat ci taqdisu asxaas, ma dawaat ibbi ko, ci laa gis ne nii rek la mën a demee, ndax moom dafay ibbi téere bi teg li ñu wax ci téere ba kese lay jàngat, moom xamul leneen lu dul loolu. Moo tax lu ñu wax ne xale yépp ci téere bi lañ jànge tasawuf, kon ma gëm ne képp ku jàng tasawuf doo fonk menn mag ci Sénégal, te doo gëm ne tasawuf lu baax la ila abadil abidin. Waaw. Moo tax mbokk moomu di atumaan ba ma tëjee foofu ne ko zuhdu moom duma ko laal, duma ca wax, ndax booba xam naa ne moom ma nga sukkandiku ca téere ba, te téere bi zuhdu la njëkk a jàngat, dëddu àdduna. Comme zuhdu la njëkk a jàngat te waxu ca lu baax, bëgguma def loolu mbir mi, ma ne ko léegi faaw ci tasawuf la ñu mën a wax. Mu ne foog dañuy wax ci zuhdu, nga xam ne débat ba kale na foofu ndax xam-xamam mi ngi aju rek ci téere ba. Fii ci page 27 ci téere bi, borom téere bi dafay jàngat, dafa bind nubzatun mujaza xawla mafhumi zuhd inda salafi saalih wa mafhumihi inda al mutasawifa. Mu ne bunt bi mu tëral daf ciy jàngat lu ñuy wax zuhd, déggin gi ñuy am ci zuhd. Zuhd mooy dëddu àdduna. Dëddu àdduna googu ci salafu saalix ya, ñooñu nan lañ ko déggee, mutasawifa yi itam nan lañ ko déggee. Fii rek ci saasi yóbbaale na kii liir ci saasi mu xam ne salafu saalix lañ nekkoon, mutasawifa yi nekkuñ ci dara moom. Mutasawifa yi royu salafu saalix, te ku royul salafu saalix yaa ngi ci mbooy gi. Sëñ Abbas day wax ne soobul ca yoon wa gaañu baax ña soobu woon, as-salafu saalixu ñooy maas gara woon, peeseel sa jëf ak seeni jëf, bul bàyyi bul yokki mukk ngir nga wuuteeg may yi. Ku jaar fa yoon wa gaaña jaaroon am ndimbal lu wér fa Yàlla ngën ji toñ waaja fowul. Mutasawwifa yëpp dañoo ñaaxe ne yoonu salaf saalix mooy yoon wi, képp ku wàcc yoonu salaf saalix wàcc nga yoon. Lim la bëgg a indil nag ci ne mutasawifa yi dafa am nu ñu déggee zuhdu, dëddu, mutasawifa yi am nuñ ko déggee, salafu saalix am nuñ ko déggee, mooy wane ne yoonu salafu saalix ak yoonu mutasawifa yi bokkuñu dara. Loolu la titré bunt bi. Dugg nag pour jàngat lan mooy zuhdu, te li mu jàngat tuddee ko mafhum zuhdu inda salafi saalix mooy mafhumu zuhdu inda al mutasawifa. Léegi nag yooyu ñëw di ko wax, ndax bokk na ci yi mu wax moo dina yonent bi salaa sallam kaana yatwi al ayaama tiwaal duuna an yuqada fi baytihi naar. Mu ne yonent bi salaa sallam daana xiif ay fani fani fan te duñu taal ci këram menn ñam. Léegi foofu yonent dafa ñàkkoon, su ñàkkee lu tax demul liggéey ji wala mu sàkku taalibe yi joxe àddiya wala yu mel noonu, lu tax mu doon dundee tàndarma ak ndox? Loolu benn laaj la.
Te mutasawifa yi yonent bi la ñuy kii, ndax kooku mooy imaamu salafi saalih, mooy yonent. Boo ñëwee ci page bi nga xam ne moom mooy 28, mooy page bi tegu ci page bi ñu jiitaloon, wax na fa yeggale la yonent bi doon dund, ne yonent bi daana tëdd ci ab ndis ba yaram wi marqué ci tëddin woowu. Loolu wone woon ne yonent salaa salaam moom am na dundin bu mu doon dund léeg-léeg wala lu bari ci dundam. Ndax yonent bi mënoon naa changer dund boobu wala déet? Su fekkee ne yonent bi mënoon naa changer dund boobu, lu tax changer wu ko? Lu tax changer wu ko? Su fekkee ne mën na koo changer, lan mooy tax dund ba mën a changer wu lu dul góorgóorlu dem liggéey wala def dara, wala boog ñu lay jox di la dimbali ngir loola di dindiku. Waaye teewul yonent saa sallam noonu la doon dundee. Mu jàngat ca ne noonu yonent bi nekke woon koo xam ne ku néewoon la ci lim lekk ak naan ak yu mel noonu, ni mu ko néewale woon nooneet la alquran ak sunna soññee ci ñu jël sabab yi, maanaam ñu wakkiirlu, ñu bañ a bàyyi àdduna, waaye ñu boole àdduna ak alaaxira, ñu liggéey daal. Mu ne loolu mooy wane ne kon zuhdu du caageene da ngay toog bañ a liggéey, du caageene da ngay génn àdduna mel ne ku faatu te yow yaa ngi dund, du caageene da ngay ëppal ci naafile yi ak julli yi ci anam boo xam ne dafay jéggi dayoo. Léegi nag foofu man am naa fa laaj. Lim la bëgg a junjal mooy daf la bëgg a wax ne lii mu la wax ne lii du zuhdu yëpp moom la la nar a indil ne la mutasawwifa yi loolu mooy seen liggéey, loolu la ñuy def. Mu ne loolu nag liy wane ne nit dafa war a sabablu nag, mu indil ko ay aaya: xudu zinatakum inda kulli masjidin wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira ak yu mel noonu. Ci sunna itam yonent bi salaa salaam ba tàyyi digle na sabablu, digle na sabablu. Léegi nag yow li lay jaaxal fii nga toll nii mooy moom bu fekkee ne dégginu sunna, dégginu salafu saaleh ci li nga xam ne moom mooy zuhdu, moom mooy dëddu àdduna, lii la. Kon beneen déggin ban la mutasawwifa yi war a am budul bii? Loolu lépp dina la ko indil moom pour nga xam lan la jublu ci lim lay jàngal, lan la jublu ci li nga xam ne moom lay bind. Ci page bi ba tey mi ngi lay junj ay mbir, wax ne az-zuhdu saxiixu idan laysa maanaahu hajru lmaali wal iyaal wa taadibu nafsi wal badan bisahari tawil wal juuci shadid. Mu ne zuhdu dëgg-dëgg kon, wala zuhdu gu wér, dëddu àdduna gu wér, du mooy nit ki daati gedd alal akuk njaboot, du mooy nit ki dafay duma bakkanam wala di ko mbugal wala yaramam ci di ñàkk nelaw, di fog lu yàgg lool, du mooy day xiif xiif yu metti, du mooy dafay daw nit ñi dem ca àll ya dëkk fa, du mooy dafay noppi noppi lu yàgg lool te dara du ko waral. Ndax yooyu yépp jël ko mu nekk zuhdu, loolu nag dafay indi problème yu bare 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 ci doomu aadama bi. Mu ne li ñu jublu ci zuhdu ci dégginu salafu saalix yi, mag ñu baax ña, mooy ak digg doomu, kenn du ëppal waaye kenn du mànkeel. Suñu amee dara daat koy dunde, suñu amul wala ak bekkoor dab leen, ñu daati changer nenn ca nañ doon dunde. Nee na noonu mooy zuhdu ci ni ko mag ñi dégge woon. Mu misaal ca ne Umar ibn al-Xataab radiallahu taala anhu ku amoon yaram la, ku daan lekk lu neex, di tëdd fu nooy ca jamonoy am.
Waaye ba Yàlla nattoo jamono jooja ñu nekk ci mbekkoor, dafa mujj daati nekk nit ku nooy, nit ku sew, nit ku ñuul, ngir lan? Wàññi gi mu wàññi ni mu doon dundee. Nee na loolu mooy zuhd bi nga xam ne moom la salafu saalix yi xamoon. Nga xam ne même ci saxaaba yi mënoon naa misaal ay nit ñu siiw lool ci zuhdu, ku ci mel ne Abu Zarrinil Xifaar yi nga xam ne ca Rabasa la demoon dëkk fa, ak ñeneen ñoo xam ne dañoo siiw lool ci zuhdu sax. Waaye dafay misaal leneen loo xam ne mën na caa génne beneen maxraj boo xam ne mën naa joxe li nga xam ne moom lay sàkku wala moom la bëgg. Lii mu wax daal jàppal ne mooy zuhd bi nga xam ne moom la salaf saalix yi gëmoon wala moom la ñu xamoon. Léegi nag sa problème mi ngi nekk ba tey ci ban zuhdu la ñeneen ñi xam, ban zuhdu la ñeneen ñi xam. Mu ne bii la salaf yi xamoon, bii la ñu bind tamit seen musannafaat, seeni téere ci wàll gii lañ ko bind, ku ci mel ne imaam Ahmad ak ñeneen ak ñeneen ci lii la ñu bind, wala ci wàll gii, ci nii ma ko xamlee nii, nii lañ ko bindee ñoom. Ñoom waxuñu beneen zuhdu. Kon lii mooy zuhdu daal. Léegi jàpp nañ ne bii mooy zuhdu bu wér. Kon waa ji nan la déggee zuhdu mutasawifa yi? Mu ne nag léegi zuhdu ci dégginu sufiyanke yi,